Bu ñu paree ci Alfi, dañu jubal directement ak Mado. Mado tey daf ñu indil liggéeyu fait main. Am na ci ay comme li mu sol, daanaka ñi ko liggéey loxo la ñu ko ràbbee, muy loo xamante ni bu ñu fàttalikoo suñu maam yi yàgg nañu ko def. Da nga daan gis maam bu ci toog def tame muur ci piisam di ràbb def ay motifs yu rafet, et ça a toujours été original.
Di tricoter, exact. Jël nag di jël pusoom. Exact, Pape Cheikh, ça a toujours été original. Léeg-léeg ñu ci doon def ay yére yoo xamante ne poupée moo koy moom wala sunu ay sër. Léegi nag yi fi dem ba nga xamante ne ay drap de lit ak yeneen xeetu baax baax. Waaye li ñuy def rek, dañuy dem ki nga xamante ne moom moo di Soxna Khady Fall, da ko doon ne ci ay maamam. Moom it mu won ñu yenn fem la ci indi ci jamono ji ñu toll.
Travail à la main, soo ko déggee, ñawu puso at wëñ la, ñawu loxo boo xam ne ñu ngi ko jëlee daanaka ci suñuy maam. Muy ñaw bu yàgg, lu yàgg loo xam ne ñun dañ ko juddu fekk ko fi. Mu bàyyeekoo maanaam Jurbel, Tuuba ak Ngaay. Ñu juddu nag gimmi ci ñaw pusoog wëñ, di ci def, di ci def ba mu doon création, nekk art, nit ñi bëgg ko. Yañ cay créer daal dana doon robe à la taille, di ndoket, di ci ñaw ay grand boubou, di ci ñaw ay abaya, di ci ñaw ay yére góor, di ci ñaw yére xale, di ci ñaw maanaam loo bëgg rek ñu ñawal la ci. Même dañuy ñaw ba ñaw drap, lépp ñu di ko ñëwee ci suñu loxo. Jumtukaay yi ñuy jëfandikoo mooy puso at wëñ bu ñuy wax CB. Wëñ yooyu lañ koy utiliser di ko ñëwee. Wëñ yooyu am na couleur yëpp, n'importe quelle couleur, couleur yëpp wàcc na ci. Am na couleur bu rose, am na bleu, am na blanc, am na noir, am na orange, am na vert, am na saumon, multicolore la daal maanaam. Diir bi mën na yàgg, mën na bañ a yàgg, ça dépend ci li ñuy ñaw. Ndax bu dee lu simple la, maanaam ñaw bi du jël temps. Mais comme bu fekkee ne ndoket la, muy robe à la taille, dana jël temps. Ndax boo ko bëggee ñaw mu fees, kooku il faut que maanaam dana jël xëy na maximum 10 jours. Góor yi danañ leen ci ñawal demi saison, ñawal leen ci des fois grand boubou sànni ci tuuti rek, comme ay góor lañu. Danañ leen ci ñawal daal xeet bu ñu am rek, mën nañ leen ci defal griffe. Problème biñ ciy am de mooy problème mu bët, vision bi. Ndax képp kuy ñaw rek ci ay lunettes ngay mujjee, ndax bët yi day dem ba fulu. Fulu bi nag li koy andi, ngay ñaw guddi di ñaw lu ñuul wala ngay ñaw lu weex. Maa ngi ñaax daal képp ku koy jëfandikoo nga koy ñaw waxtu ba nga ko waree ñaw, di moytu ñawu guddi bi at yenn heure yi, te boo amee métitu bëtit nga teel koo xool balaa mu lay aggraver leneen.
Te kat ñaw ak loxo fait à la main yi, travail boobu mu gën a metti, mooy gën a jël temps.
Exact. Voilà Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee rek, léeg-léeg dina jël diir bu yàgg parce que lu ci nekk ak motif. Comme boo gisee grand boubou tey bi ma sol, buñ ko naree daamine fait à la main ci kaw ba ci suuf, dafa nar a nekk lenn loo xamante ne dafa yàgg. Mais faut savoir que plus nga koy pratiquer, tu commences à avoir la main ba nga xamante ne peut-être boo doon def lenn ci au départ yaa ngi doon def ay une semaine, mun nga ko def ci ay 3 fan ak yooyu. Donc léegi nag dafa dem ba nga xamante ne góor yi aussi gis nga dañ leen di ko defal, parce que avant piqué lâché ci jigéen ñi rek nañ ko doon fekk baax, comme niñ koy waxee. Léeg-léeg ñu commencé aussi di ko defal ci ay drap, di def ay sër yoo xamante ne sunu yaay yeeg wala sunu mag yu njëkk yi dañ ko doon def, mu doon ay sëru njiitlaay. Léeg-léeg ñu jël ay décoration def ko ci suñu ay oreiller wala seeni ay darab juste pour mu rafet. Mais bi ñu demee aussi ay exactement.
Ay artistes dëgg lañu ah, jigéen yi koy defar artiste la, xoolal motif yi ni mu rafetee.
Waaw.
Ba pare dafay jub quoi, am finition.
Voilà. Exactement Pape Cheikh, il faut Avoir de la créativité. Te comme moom ni mu ko waxee, dañ koy jaajëfal parce que techniquement parlant, elle a des doigts, elle a, on peut dire, ay doigts d'or nañ koy waxee xaw ma, parce que vraiment dafay jël méticuleux boo xamante ne nànk la koy jël, jël temps am, mais bu xasee ba tàmbali dana xam exactement fan la jëm.
Alors Fan la jëm,
Léeg-léeg du jël sax dessiné, parce que da ngay gis ñenn ñoo xamante ne dañu jël bic dessiné ba pare topp ko, mais moom dans sa tête dina xam nan lay comment, voilà, parce que dafa ne nag ne moom dafa judd ci famille boo xamante ne parents yi dañ ko doon def, donc nag mu
ba pare fan lay jaar? Ah oui,
Ndono la, ndono la kon.
voilà, ndono la exactement.
Da ko doon. Waaw.
Donc c'est quelque chose boo xamante ne c'est très joli, c'est à la mode, te comme ni ñu koy waxee démb ba tey moom mooy ñëwaat ba fi mu ne nii, te saa yiñ ko yeesalee ci jamono yi ñu nekk day mel ni bees bees si ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale, te xam naa ni ëllëg aussi suñu ay doom ñoom itam dinañ ko jëriñoo. Maanaam daal mode wala tendance du xew yi mu Pape Cheikh.
Mais il faut nga taxaw nag ñu xool bi nga def, parce que modèle la bu riis de.
Exact.
Te la nga wax sànq ci Diourbel, da ngay jógaale ñu waxaale Mado.
Waaw.
Fi ne mën nga bëgg a indil ay wax.
Badou.
Besel, waaw.
Pape Cheikh, Mado li mu di xam nga bu fekkee tey.
Ay te ñëwal ci digg bi nag, Mado, ñu gis la bu baax.
Mado ñëw si digg bi ñu xool sa grand boobu nag, macha Allah.
Teraanga àddina bët nag. Ah, Besel, vas-y, waaw.
Ba Pape Cheikh, bu fekkee tey ci nasaraan yi la, broderie à la main moom moo gën a cher ci lépp loo gis, parce que tey booy jàng ñaw sax, ci base dañ lay jàngal point de machine.
Waaw, tàllalal sa yëf kay. Ah
Lii ay point de machine yoo xam ne la, am na patte pigeon, am na point ourlet, ni ñuy ourlet yëpp, yooyu yëpp dañ la koy jàngal.
ah ah ah, très bien.
Donc vraiment dafa nekk liggéey boo xam ne nii liggéey bu am solo. Tey bu fekkoon tubaab nga ko ñawal, soo ko jaayeen yére bi 1 million da koy jënd, parce que liggéeyu loxo moo gën a metti.
Daf koy jënd. Te puis ñun bu njëkkaan suñu yaay yëpp a mun ñaw, suñu yaay
Exact.
Waaw, loolu moo tax, looloo tax boo xoolee jigéen boo ko daan takk, machine nga koy jox ak montre.
yëpp daan ñaw. Waaw.
Lan moo tax ñu ko daan jox machine ak montre? Ñun bi ñuy gën a nekk xale, nekk ci àll bi, nekk ay booru Caameen Kokki, demoon nañ ba ñun góor ñi, bu ñu xoolee danañ xam nu mu tudd.
Ouais.
Da nga xam ba xam lii dëpp néeg la, ba xam tànku picc la. Benn bu ci nekk da nga ko doon xam. Ndax jànq yi ci lañ doon jàngale, ci jàngal leen ñaw bi, ci lañ leen daan jàngale téye néegu sëy.
Mhm. Mhm.
D'accord.
Mhm.
Ndax du woon rek jàngal la ñaw bi, waaye sa yaay bu la koy jàngal, da nga koy jege.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jàng bi day yàgg ci diir boobu.
Nga ciy waxtaan ak moom.
Lan lay déy, nan ngay téye sa kër, nan ngay téye sa bopp, nan ngay téye sa alal, nan ngay xamee yow yaay kan.
Mhm. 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 Mhm.
Loolu moo tax jigéen boo ko daan takk, jox ko montre, jox ko rajo bi rajo xewee ak machine.
Aha.
Lan moo tax nga ko doon jox ñett yooyu?
Mhm.
Machine bi mooy yorul jikkoy puso, yorul jikkoy machine, del ñaw. Lu xottiku ci kër gi ci mbubu ñawal, waaye lu xottiku ci famille bi ci diggante ñawal.
Dëgg la. Waaw. Ñawal.
Waa léegi ndax jarati na kon ñuy xool ci ñeneen pour am jikko yu baax,
Mhm.
Soxlawu ko,
alors que réew mi lépp am na fi jikko yëpp
Mhm.
waaye lu la jege doo ko gis.
nataal nañu ko.
Moo tax kenn du gis sa bakkan, ku ne sa bakkanu morom ngay gis.
Gis wallahi.
Dëgg la de.
Waaw, léegi montre bi mooy lan?
Aha.
Montre bi mooy lu ne ca waxtoom. Ndax sa tur mooy jabar.
Dëgg la.
Jabar mooy neel jàkk ci soxla yi te bar ci gaaw di ko faj.
Mhm.
Ndax jigéen bu newut ci kër rek, góor gi ay soxla jaaxal ko. Ñu ne ko na lépp
Dëgg la.
Billaay dëgg la.
commencé ci waxtu di jeex ci waxtu.
Mhm.
Ndax yow boo téyee waxtu wi, kër gi toog.
Macha Allah.
Exact.
Lan moo ci des? Rajo.
Mhm.
Góor gi ne ko man génn naa wuti, banaa la fi nga toog te bëgguma ngay wéet di xalaat.
Mhm. Mhm.
Taalal rajo bi mu nekk sama wéttalukaay di wax ak yow ba baa may ñëw.
Est-ce que mhm.
Ah.
Loolu moom moo tax dafa amoon ay symbole yoo xam ne lii dafay loo xam ne nan ko delloo ci école yi.
Aha.
Nañ ko delloo ci école primaire yi.
Ouais.
Ñi ko man nan leen jël ñu yóbbu leen ci école de formation yi. Ci école yu mel ne École nationale des arts, ñu ubbi leen ay barab.
Exactement. Mhm.
Ah oui.
Mhm.
Bañ a topp rek ne jànguñu, amuñu diplôme.
Mhm.
Suñ artisanat bi mën a dundaat.
Wallahi
Exact.
Ndax nag moo tax sama xarit Mamadou
wallahi.
Te aha.
Talla ministre, maa ngi koy wax ne ko vraiment bu fekkee mi ngi seetaan, il faut ñu xam lii nan lañ koy gën a vulgariser waat.
L'artisanat.
Te comme il l'a dit, c'est de l'artisanat. Te boo seetee moom mi ci boppam mi ngi nekk ci benn école maternelle boo xamante ne moo di école maternelle Samba Diéry Diallo. Ñoom itamit dañ fay nekk di fa jàngal xale yi lu ne mel. Donc c'est très important. Donc Pape Cheikh daal lii nañ leen indiloon tey et puis di ko jaajëfal bu baax.
Moo tax Mado bi président defee tournée te ñu jaar Ngaay,
Aha. Waaw.
première dame bi ñu ko teralee mbubb moo xam ne bi à la main la ñu ko def, dafa yëkkati 1 million jox ko.
Dëgg la.
Consommer Sénégal dafa am solo.
Dafa am solo de, dafa am solo.
Moo taxit ñu duppee ko
Mais dëgg dëgg, c'est
Keroog la Youssou wàcc
capital.
très joli.
jënd caraxu ngaay ya.
Ah oui, dafa am solo.
Mooy capitale de l'artisanat moom.
Consommer sénégalais nu ko def nii.
Wallaay ngaay mexe.
Waaw.
Waaw, xam nga tamit man loolu laa daanelee, xam naa temps bi xam na.
Mhm.
Waaye bi ñuy ñëw démb, kenn woowu ci sa morom téléphone.
Ndeysaan.
Te li ñu sol lépp, bu weesoo benn détail wala ñaar ci lu ñu sol,
Wallaay fii lañ ko liggéeyee.
Mhm. Fii nañ ko liggéeyee.
lépp fii lañu ko defaree.
Dëgg la de,
Donc man du ma wax nit ñi naan consommer sénégalais.
dëgg la.
Sénégalais ñi ngi consommer sénégalais, waaye def ko ndax loolu maanaam xam ne yaa ngi koy def dafa am solo.
Mhm. Mhm.
Donc loolu moom moo tax ma ne artisan yi, li ma benn paa doon wax rek ne ma billaay ku xeeb maçon, ku xeeb maçon da ngaa bëgg a tabax kër.
Mhm.
Da ngaa bëgg de tabax moos.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Mu ne ma bis boo xeebee maçon rek da ngaa bëgg a tabax, bis da ngaa bëgg a
Jërëjëf. Da ngaa bëgg de tabax.
Mhm.
tabax.
Jërëjëf Mado ci li nga ñu indil tey.